Bon, vidéo précédente mi ngi doon wax feebar yi nga xam ne dañ leen di wax ngeen dem ci fajkat yi, ñu leen di wax da ngeen am feebaru seytaane, wala dañ leen liggéey, wala da ngeen dëgg liggéey jàmbur. Parce que pourquoi? Parce que seen yaram day fasu, surtout bu guddi jotee, ngoon mu gën a fasu. Ah, ñoom loolu la ñuy alibi, alors que c'est juste votre sang moom moo am problème, moom moo diis. Feebar deret bu feebaree, yéen da ngeen di feebar par force, di leen def ay courbature, seen yaram di tàng ci biir, wala suufu tànk yi di tàng, ah, ngeen am faiblesse. Mais loolu, ça n'a rien à voir ak seen feebaru seytaane, deret bi la. Mais lu koy indi, il faut qu'on se dise la vérité, c'est la consommation de produits chimiques. Bàyyi leen produits chimiques yi ngeen di consommer. Ñun avant, on mangeait naturellement, moo taxoon feebar bëriwul woon. Feebar boo daan dégg, siburu ak soj nga daan gën a dégg, dañuy waxante dëgg rek. Mais léegi façon feebar bu nekk ngay dégg. À cause de quoi? À cause de li ngeen di lekk. Parce que maintenant, il y a tellement d'usines, tout ce que vous mangez, ça sort des usines. Lépp ngeen di lekk, usine lay jógee fu mu nekk nii. Te usines yooyu noonu moom ngeen war a moytu, parce que li ñu doon lekk avant am na fi ba léegi. Damay doon exemple, par exemple petit pois am na marché, petit pois bu wow bi mi ngi fa, libre bi, genn wàll libre bi 150 francs. Boo ko xoojee ba baxal ko après, moo ëpp pot bi nga jëndee 1200. Te pot boobu dafa dangereux parce que dafa am glucose ci biir. Ma jox la beneen exemple: tomate bi ngeen xam ne mooy tomate bi ngeen di loqati, maanaam tomate pot yi dafa ñuul, alors que tomate dafa war a xonk. Boo leen bëggee togg lu am tomate, mais va, allez-y au marché, ngeen jënd tomate ñam, ngeen togg naturellement. Mais pourquoi vouloir jël li nga xam ne moom la usines yi defar, da nga xam ne yooyu nga xam ne lii chimique kese la? Ginaar, avant ay poulet de pays rek nga doon lekk. Ah, ginaar olof yi ngeen ni ngeen koy tuddee. Mais fu mu nekk nii, poulet de chair rey na nit ñi, poulet de chair yi sonal ngeen, sonal na nit ñi. Parce que quoi? Dund lu normal. Ce sont des trucs yoo xam ne dañ koy jël, duñu sax ay ginaar. Man tuddee ma ne ginaar en 45 jours yéegi sax ay 30 jours ñu mët. Yàlla amul lu mu sàq loo xam ne 30 jours da ngay mët, amut. Dañ leen di bourrer de produits chimiques, piqûre leen, jox leen ay aliments yoo xam ne dañuy neewi, ngelaw rek la ñuy nekk. Noonu ngeen koy consommer, noonu ngeen doonee ngelaw ne ñoom. Moo tax feebar rek, tension yi bëri na, diabète ak lu nekk, parce que vous mangez mal. Meew yi, pour ndax meew yi, loolu kenn xamul lan la, da leen di ballonné, 28 % de matière grasse, seen deret dafay niin. Donc vous arrêtez ces consommations la, ngeen dem di lekk lu naturel. Tey li may terminer mooy ngeen di wax bio. Bio mooy li nga xam ne da nga koy bay te doole woo ci engrais chimique. Engrais chimique yooyu moom la, loolu mooy différence am ak bio. Produit bio moo gën a cher fuuf seen produit chimique yooyu. Demal supermarché yi, grande surface yi, nga xool différence produit bio ak loolu. Donc les gens nañ arrêté di wax produit bio mooy garabu.